Yu bari xëy wutali tey Assemblée nationale. Yéen cabinet foofe motion de censure bu kujje politique bi fas yéene nañ ko fa jëmmal. Lañ ca jublu mooy bëgg nañoo daaneel gouvernement bu Amadou Ba, wóolootuñ ko. Yéen cabinet di Walf Quotidien gis ne bu ñu deful ndànk, Yewwi Askan Wi du ca am sens, du ca am ndam, ndax bu ñu xoolee ne assemblée bindoo fan yi ñu weesu ci vote de budget ba, daanaka waa député waa Wàllu Sénégal bu Maître Abdoulaye jot nañoo woote ak ñetti député yu ne non inscrit yoo xamante ne ànd nañoo ak ni nguur gi di doxalee. Yéen cabinet bu ñu deful ndànk, Yewwi day mujjee laaj ci googule motion de censure. Yéen cabinet di Sud Quotidien ne Yewwi Askan Wi ñoom soobu nañu ci combat. La ñu bëgg mooy jëlee fi gouvernement bu Amadou Ba, ndax daanaka demul dikkul, amuñu yaakaar ci lu mun a suqali réew mi ëllëg fileeg 2024. Khalifa Babacar Sall ne lu aju ci googule motion de censure sax, nguur gi def ci nas ay pexe ngir bañ bëgg leen a xañ ay baat ca Assemblée nationale. Loole tax nguur gi gaaw a teg loxo député Massata Samb ak Mamadou Niang. Mu ngi ci Sud Quotidien. Yéen kabi di L'évidence di ñu xam lek opposition bi dal nañu ci Amadou Ba mi ñu ne soxlaatuñ ko gis ci bile gouvernement am ak ñamu jiite yépp dañ leen a war a daaneel ndax kóolute ga amatu fa. Yéen cabinet Amadou Ba bu deful ndànk mu ngi ci guddi gu bër setagul. Saay bu motion de censure goge jibe ci Assemblée nationale, lim nga ko woote bari lool, mun nañoo daaneel gouvernement am ci saa si. Réew mi Quotidien bu ñu deful ndànk loolee du am, ndax yaakaar daanaka amagu ca. Yewwi Askan Wi mun nañ caa laaj gannaaw xaajaloo gi am ci opposition bi, muy Wàllu ak Yewwi Askan Wi jaarootuñu taal, daanaka seen kàddu doonatul benn. Direct News xëy du ko déggal ne waa PDS nanguñu benn yoon ci ni waa Yewwi di doxalee. Waa PDS ne kenn du leen ñoddi, kenn du leen forcé ci lenn, ba tax na pare wuñu ngir woote googule motion de censure jëm ci daaneel gouvernement bu Amadou Ba. Direct News ne mbirum motion de censure du gulet bi mooy juróom benneelu yoon Sénégal di ko amal ci taarixu politiku Sénégal lu ko dalee atum 1962 ba tey. Mu ngi ci Direct News. Yéen kaabi di Critique ne Amadou Ba bu deful ndànk mun naa fakasalu tey ci Assemblée nationale. Ki nga xamante mooy Khalifa Babacar Sall gis ne réewum Sénégal buñ ci jógul ci fakasalu le jëm, ndax réew mi fépp ay metti, jafe-jafe yaa ngi ne kët ne jon. Jafe-jafe yooye sax moom la Ousmane Sonko waxtaanee démb ci 24 heures ci xëtam bu njëkk, ne lim bu takku ci ay doomi aadama ñu ngi leen di teg loxo ci anam yu dëppoowul ak yoon. Xoolal bakkan yi fi rot te mu jëwul fenn. Complot politique gi am ci mim réew, maa tey gi am ci mim réew, def lenn te dara du la ci fekk moo fi am. Moom la Ousmane Sonko xamle ne dem nañu sax ba njiitu réew Macky Sall ne ci moom dong la aju ngir wax askan wi ndax dina def troisième mandat am déet. Ousmane Sonko ne li Barack Obama mosu ko sañ a def ca États-Unis gamu ne. Yéen kaabi di Source A ne moo dordu gàngoog Ousmane Sonko joxe na ko ne daañu amal ndaje mu yaatu file kay fan ngir ñaawlu nañu salfañe démocratie bu Sénégal. Buñ ca noppee dañu amal concert de casserole, maanaam teggum kaw diir bool yàq yeneen ak yeneen, ngir wax njiitu réew Macky Sall ne troisième mandat du fi amee. Yéen kaabi di Alerte Quotidien ne kawteef am na ci mbirum passeport de service yi, trafic ga ca am, njuuj njaace ga ca am, ña ca seen loxo laale ñoo ngi leen di teg loxo ci jamono ji. Yéen cabinet yooyu les passeport de service yoo xamante ne ñu ko am mu ngi tàmbale 1 fan ci weeru janvier 2021 ba 13 ci weeru décembre 2022, lépp la ñu fas yéene annulé, benn dootul daganati. Yéen cabinet di L'Observateur des ak ñun ci yooyu les passeports de service, digg ak namu sayto googule mafia. Yéen cabinet juróom-ñaari doomi aadama ñoom lañ ca tegagum loxo, waaye nag ca gën a fës bokk na ci ab juriste la goo xamante ne ma nga ci ASEPEX, moom mooy cerveau googule jafe-jafe ak njuuj njaaj ak jalgati ci ay passeport de service yu jaarul ci yoon. Libération ne ba tey yoon a ngi war a gëstu li nga xamante ne moo tukkee ci Cour des comptes. Rapport googeek la ca jaarul ci yoon bari na, jëmoon ci koppar yi ñu fi jotoon a xaymal ngir xeex mbas mi di Covid 19. Koppar yañ ca dugal te awul ci yoon, yéene cabinet xayma nañ ko, toll na ci 10 milliards ak 9. Yéene cabinet di L'évidence ne loolee moo jaaxal lool Forum civil. Ki nga xamante mooy njiit ma di Birame Seck jot na ci àdduma. Birame Seck xamle ne Cour des comptes dafa sulli mboot goo xamante ne fond force Covid 19 la waroon a dem ci xeex mbas mi, am ñu ko jëmale seen poste koppar yooyu le, ba tax na sàkku na ci njiitu réew Macky Sall warta banque ay loxom di xool na yoon def liggéeyam. Moom Ibrahima Seck moom la ñuy fekki ci biir yéene kabi di Tribune, xam le ne njiitu réew Macky Sall bu seetaanee rek complice la, da cee ànd ci ñi gaay jalgate koppar gi waroon a xeex mbas mi. Yéene kabi di Le Mandat des ak ñun ci mbirum yoon. Pape Alé Niang mujjee na am bàyyi négandiku jóge na.
Ca kaso gamu ne woon fanaan na guddi gi foofee ca këram. Yéen cabinet taskatu xibaar gi delluwaat na ca njabootam. Bay bi négandiku la am ca lañ ko doon toppee. Mu ngi ci yéen cabinet di Le Mandat. Yéen cabinet di Walf Quotidien xëy amal atterrissage ca AIBD, waxtaane Air Sénégal mi ne ci zone de turbulence. Jafe-jafe yi ko tënk bokk na ci directeur ba Alioune Badara Fall wax na jéego yañ ca nar a def ngir Sénégal mun a génne ci googule zone de turbulence, maanaam teguwaat ci yoon. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Walf Quotidien. Yéen bi di Le Soleil xëy duñu dégtal njuree fi tukkee ci sommet États-Unis Afrique. Administration bu Joe Biden jot nañoo jaajëfal njiitu réew mi Macky Sall. Yéen bi di Stade ne France dugaat na ci taarixu football, demaat na final bi la yoon ci bile mondial. Yéen cabinet démb la France daan réew Maroc 2 bal ci dara. France fas yéene dajeek Argentine ci final ci dimanche gi ñu jëm. Yéen cabinet Stade ne Maroc daanu na naam, waaye nag sigil na Afrique, ndax benn réew Afrique mosta yegg si fii ci jongante mondial dem ba quart de finale. Yéen cabinet Walf Quotidien démb weesu na, wantelu jara fàttaliku la tey xel ye xol yi demaat nañu ci ndem si Yàlla Abdourahmane Camara Kamou, doonoon directeur de publication bu groupe Walfadjri ci jamono. Yéen cabinet 3 at a ngi nii gannaaw bu mu génnee àddina, liggéey bu liggéey lu yaatu ci groupe Walfadjri, rawatina ci presse bu Sénégal. Jot na fee tàggat ñu bëree bëri. Moom Abdourahmane Camara, moom ak El Hadji Sidy Lamine Niasse, ñu ngi xëy di leen ñaanal suñu borom xare leen ci àjjana ya gën a kawe. Yemook fu ñu jeexalee xëtu yéene kaay tënk la woon, dañ ci dikkaat incha Allah.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.